Àll bi moom dina wàcc ca garab ga. Noonu la Yaadikoon tëddee bis boobu, yendu ca àll ba, defaat fa surne lëmb ba waxtu guddi jot, waaye Yaadikoon gisul rabu àll bi muy rëbbu. Noonu mu def ca àll ba benn fan, 2 fan, 3 fan, ba 4 fan. 4 bis jàll na. Yaadikoon tëdd benn palaas, nelawul benn yoon, jël ay bëtam teg ko ci garabu daqaar gi. Saa bu xiifee, jël mboq mi ko maamam Kumba joxoon, dindi ci benn doom, daldi koy lekk. Bu ko lekkee, biiram day fees, mu suur ba pare màndi. Ba tax na Yaadikoon soxlawul dara ci àll bi, ndax li ko war a dundal moo ngi ci wetam. Noonu la tëddee jàkkaarloo garab gi, ànd ak kuraas bu bari, xam ne lu mu yàgg-yàgg rabu àll ba moom dina ñëw di naan soow mi, ndax la ko jaan ji waxoon gëm na ko. Noonu Yaadikoon continuer ab tëddam. Jamono boobu nga xam ne Yaadikoon am na 4 bis ci àll bi, jamono boobu buuru Nduruxlaan jaaxle na lool, ndax armeem bi mu yebal dëkkantaan am nañu 6 fan ci àll bi, te 4 fan rekk lañu waroon a am ci àll bi, dox lim leen yónni woon te ñibbisiwaat. Toog na 6 fan, armeem bi ñibbisiwaatuñ. Buuru Nduruxlaan ànd ak jaaxle, déggul benn yoon ca tund ba ñu ne waa dëkkantaan dañ leen a songu, rey leen, yàq seen dëkk ba. Bu doon loolu am na, xibaar ba dina tasaaroo ca dëkk ba ba ñépp jot ci. Buur Nduruxlaan nag xelam commencé na di ñaaw, xamul lan moo xew, lan moo tax déggul benn xare ak lan moo tax ay sordaaram ñibbisi waatuñ Nduruxlaan. Noonu la woowee Gëmmal nga dagg bopp bi, dal ci waxtaan ak moom, dal ne ko: "Gëmmal, man de dama jaaxle. Tey la 6 fan bi ma yebalee samay sordaar, ba tey awma ci ñoom benn information. Maa ngi jox nopp waa tund bi, waaye dégguma benn xare boo xam ne am na dëkkantaan." Gëmmal nga dagg bopp bi dal ne ko: "Man ak yow ñoo yem, ndax man maa ngi bàyyi xel waa tund bi, waaye dégguma benn xare boo xam ne am na dëkkantaan. Te 6 fan a ngi nii sordaar yi nga yebal kenn ñëwaatul ci dëkk bi. Xawma nag lan moo xew, waaye nag lii nduruwuma jàmm." Buur Nduruxlaan dal ne ko: "Ñaar képp moo am: samay dag bañ a dégg sama ndigal, wala ñu dem ba foofu waa dëkk ba préparé leen, sàkkal leen pexe." Gëmmal nga dagg bopp bi daldi koy tontu, dal ne ko: "Waa buur, man li ma jaaxal mooy yow lépp loo xam ne daan na nekk sa kanam, li laan xew yépp danga koy xam. Lu bari daan nañ ci waxtaan laata muy agsi. Ana lan moo tax dag yi nga xam ne ñooy sa armée, yaa leen yor, yaa leen yar, ana lan moo tax li ñu nekkee xamoo ko?" Buur Nduruxlaan daal di koy tontu ne ko: "Sama maam boobu nga xam ne jinne la, daan ma jox ay information, bi ma xale bi naxee jaxase ma ak moom, dañoo gisante, ma daal di koy wor, xamal ko ne ab workat la, te bàyyi naa liggéey ak moom, ndax boobu maa ngi def yaakaar ci xale bi, ndax gis naa ci xale bi moo gën a garaaw sama maam. Waaye tam xale bi daan may wor. Sama maam tam jéem naa ko neexal, lu nekk def naa ko, waaye ba tey mënatuma gisante ak moom." Gëmmal nga dagg boobu daane ko: "Ah buur, loolu yéeme na de. Kon yow li xewati ci àddina bi xamatoo ci dara?" Buur Nduruxlaan ne ko: "Boobu ak léegi lépp lu xew man ak yéen ñoo ci yam te ñoo koy yëgandoo." Gëmmal nga dagg bopp bi dal ne ko: "Buur Nduruxlaan, est-ce que doo jéem a fexe dem ca xàmb ya, nga jéem a feccal sa maam, wayal ko, lépp loo xalaat ne boo ko defee di nga gisante ak moom, nga fexe ba def ko ba gisante ak moom. Boo leen gisantee, nga fexe ko baalu, toroxlu, lépp loo xam ne boo ko defee dina la baal, nga fexe koo def ba mu dellusiwaat ci say loxo, ndaxte xam naa ne loolu mooy li gën. Te sa maam boobu Mënul ñàkk ci sa nguur gi, ndax saa bu ñàkkee ci sa nguur gi, li ngay bañ dina am, ndax sa nguur gi dina daanu. Bi gëmmal nga dagg bopp bi waxee loolu, buur daldi rocc ab jaaseem teg ko ci baatu gëmmal nga dagg bopp bi, ne ko boo delluwaatee ci baat boobu ma tàggale sa bopp ak sa baat. Bu leen waxati sama nguur gi di wax ay waxi daanu, man yoruma nguur gi daanu. Gëmmal nga dagg bopp bi daldi tuub, daldi jéggalu. Buur Nduruxlaan jël ab jaaseem roofaat ko ci mbaram, ay bëtam xonq curu, mu ànd ak mer lool. Noonu la rombee gëmmal nga dagg bopp bi, daldi jàll ca biir kër ga. Noonu la jàlle ca biir néeg ba, saase ay yére, daldi jàll ca wanag ba, dem ci ay xàmbi maamam, commencé di fecci ak di way. Buur Nduruxlaan way bu mu xalaat wayal na ko maamam, fecc bu mu xalaat feccal na ko maamam. Nekk na fa lu mat 2 waxtu ngir bëgg a gisante ak maamam. Fecc na ba sonn, way na ba sonn, ñaq tooy xépp, waaye mënul gisante ak maamam. Bi mu demee ba découragé wu bay waaj a génn, ci la dégg maamam daldi koy woo. Buur Nduruxlaan daldi kontaan, geesu gis maamam daldi taxaw. Mu daw daldi sukk ci ay tànkam di ko baalu ak di ko jéggalu, nan ko ay maam, maam baal ma, maam yow rekk yaa ci mën a jàpp. Jaaxle naa te bi nga manqué sama nguur gi la sama nguur gi commencé di yëngatu, te boo yeexee tuuti mën na daanu. Maam, loo bëgg, loo ma laaj ci deret mën naa la ko jox, loo bëgg mën naa la ko defal. Jibool ak man nga nekkaat ak man, tooñ bi ma la tooñ nga baal ma ko. Maamam dal ne ko buur, gis nga yow amoo am xel, te man damay xool ku am am xel ma jéem a ànd ak moom, ndaxte xale bu ndaw moo la jaxase ak man ba nga taxaw daldi may wor. Gis nga xale boobu nga xam ne moo la jaxase ak man, xale bu am xel la, te man mii nag ku am xel laa mën a àndal. Buur Nduruxlaan xelam commencé ñaaw, mu ne ko maam, loo bëgg a wax foofu? Jinne ji dal ne ko yaa ma njëkk a wor, moo tax damay fayu. Ñëwuma fi nag ngir jiboo ak yow, ngir jàppale la ci sa nguur gi. Bu dee man ak man rekk, sa nguur gi dina daanu, ndaxte xale bu ndaw boobu gis naa ne bu ma àndul ak moom ëllëg ci biir dina ma daaneel jël bu metti. Teel a nangu nag dafay yombal ay dóor, ndaxte xale boobu moo ñu ëpp xam-xam ñun ñépp. Jëflante na ak rabu àll yi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Jëflante na ak nit ñi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Jëflante na ak jinne yi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Kon kooku kenn ëppalewu ko xam-xam. Ba tax na su ma amee lu ma gënal mooy ànd ak moom, liggéey ak moom. Xale boobu nag fekk na ma sama kër di ma ñaan soowum jinne. Xawmatuma lan laa ko waxoon ci soow mi, waaye nag dig na ma lu neex loo xam ne tax na ma ànd ak moom di liggéey ak moom. Njëkkate jinne ji nga xam ne moo nekk maamu buur Nduruxlaan daan ko jox ay xibaar, mooy jinne ji nga xam ne moom la yaa dikkoon fekk ca biir doj ba, pare pour liggéey ak moom ngir lépp lu jàll mu ko koy fàttali. Jinne ji tam lépp lu yaa dikkoon war a xam ci kanamam mu koy wax yaa dikkoon. Jinne jooju moo nekk jinne ji nga xam ne moo laan liggéey ak buur Nduruxlaan, daan ko jox ay information ba buur Nduruxlaan kenn mënul woon dara ci nguuram gi. Bi ko jinne ji waxee loolu, buur Nduruxlaan daldi tiit, ne ko maam, kon yow danga ma bëgg a wor, ànd ak sama noon bi nga xam ne moom nga ma waxoon moo war a daaneel sama nguur gi. Maamam dal ne ko maa ngi soog a gëm loolu. Li tax ma gëm loolu, xale bi nim la jaxasee ak man ba nga wor ma, te man kenn duma wor. Xale bi tourné waat fexe ba ànd ak man. Ci laa xam ne nag xale bi Dëggantaan moo war a daaneel sa nguur gi, ndax man moom dootuma ànd ak yow, te képp ku ma àndal ndam rekk ngay am. Te jamono bii nag maa ngi ànd ak xale bi, ndax bu ma àndul ak moom ëllëg ci biir mën na maa teg lu metti loo xam ne duma gis ku ma ci jàppale. Buuru Nduruxlaan nag sukku commencé di jooy di jéggalu maamam. Maamam Kumba dal ne ko: buur, gis nga pexe bi nga tegoon pour songu waa dëkkantaan, man mii maa yàq say pexe, ndax maa ko wax xale bi jox ko pouvoir boo xam ne diggante bu gàtt mën na mes dem ca buur Malick jox ko xibaar bi daldi ñëwaat. Xale bi noonu la ko defee. Buur Malick waajal say dak ba ñu fiire leen ci àll bi, ñoom ñépp nag jàpp nañ leen, tëj nañ leen ci koso bi. Lii nag waxuma la ko ngir bëgg lu la neex, waaye nag dama la ko wax ngir bëgg lu la naqari. Bay boo nga waajal sa bopp, ndax dinaa daaneel sa nguur gi.
Sa geer ak sama geer tàmbali na. Bépp pexe boo tegati dinaa ko wax xale bi.
Buur Nduruxlaan ànd ak mer daldi rocci jaaseem ngir mën a rey maamam, waaye diggante bi muy rocci jaasi ji ci la maamam seey daldi dem ab yoonam. Buur Nduruxlaan ànd ak mer daldi yàqate xàmb ya, toj ndaaya, tuur soow ma, di saaga maamam boobu ak di ko tëkku, di ko xamal ne mënoo daaneel sama nguur gi, man képp mën naa seereel sama bopp sama nguur gi, yaakaarutuma kenn ci sama nguur gi. Buur Nduruxlaan nag commencé di jaaxle, tàggalikoo ak sagoom. Noonu la dawee daldi génn wanag wi, dem ci penc mi, daldi yónni gëmal nga dagg bopp bi pour mu wool ko ay dagam, wool ko waa dëkk bi. Xam ne ci saa si gëmmal nga dagg bopp bi, tiitaangi ak fitna ngir ragal gi nga xam ne ragal na ko buur Nduruxlaan tax na mu ànd ak géwal bi dugg ca biir dëkk ba, wax leen woote buur. Waa dëkk ba tam bi ñu gisee gëmmal nga dagg bopp bi ci woote bi, ci lañ xam ne jàmm xewul. Noonu la ñépp dawee def ay tànk neen, ndax ñoom kenn ñemewu ci buur, daldi fekk ji buur Nduruxlaan ca penc ma. Waxtu boobu yaa dikkoon moo ngi tëdd ca àll ba, sànni ay bëtam ca daqaar ga, nelawul benn yoon, 4 fan gëmul bët ngir di rëbbu rabu àll bi. Waaye nag bis boobu, waxtum njolloor boobu nga xam ne ca la buur Nduruxlaan doon amal jotaay bi, waxtu boobu la yaa dikkoon jekk-jekk sentir benn ngelaw lu feex ci biir àll bi. Nes tuuti yaa dikkoon commencé di gëmmentu, daldi ebboli, sànni ay cëram, nelaw daldi koy dikkal. Bi mu nelawee ab diir, mel ne ku gént ne moo ngi nelaw te ay nelaw wëru ko. Mu jekki-jekki ne bëret daldi yeewu. Waaye nag li doy waar mooy yaa dikkoon bi mu yeewoo sànni ay bëtam ca daqaar ga, gisatul këll gi nga xam ne moom la tegoon ca taatu daqaar ga. Xam ne yaa dikkoon ay sigontu yu néew la gëmmu, matul sax une minute bi mu yeew.